Soxna sa mujj gi rek, comme dafa yeexoon ak seeg mbaamam, ni man daal comme aw ma dara, naa ko jël rek.
Jaamu ci Yàlla.
Jaamu ci Yàlla. Daal di jël Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, uuf ko ci kaw mbaamam, dàq mbaam ma. Keroog mbaam mi dafa jaaxal ñi soxna si, parce que dafa doublé fas yi ci gaawaay. Mbaam mi ci boppam dafa doublé fas yi, dox dox bu gaaw a gaaw a gaaw. Egg, soxna si jaax ni: "Ah, man de sama liir bii jaaxal na ma." Ñëw wàccee ko, jël liir bi di rat. Bëy ba mu amoon dafa ràgg ba amatul woon meew. Waaye keroog bi ñu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ñëwee, la fekk bëy wi meew yi, ween yi def fees dell ak meew. Day rat ba sonn, waaye meew mi du jeex, na mu tolloon lay toll. Mu ciy jox Rasulullahi muy naan, mu di leen nàmpal, mook Muaz ibnu Jabal ñoo nàmpandoo. Nee nañ bu ñu mësaan jox Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ween wii, mu nàmp nàmp ba mu jàpp jeex na, nga bëgg koo jox beneen bi, day lànk, ndax jàpp na ni soppi xaritam boobu wala nawleem boobu di Muaz moo ko war a nàmp, waaye moom du jël ñaar yëpp. Maanaam dafa judduwaale gore, du baadoola, dafa judduwaale doon gor, doon ko doylu, doon ko am yërmande.
Moom daal ween wi ñu ko féetale lay nàmp.
Pare na ci.
Du nàmp beneen.
Doo ko joxee beneen bi, du kii, doo ko dégg mu jooy mukk, lu dul buñ ko solalutul yére. Buñ ko solalutul yére rek ngay dégg mu yuuxu yuuxu bu doy waar boo xam ne fokk di nga ñu solal ko yére. Buñ ko solalaatee rek mu ne kamaj ci saasi noppi.